Assiette estivale.
Estival.
Tay da ngaa fort grade de.
Xam nga Pape Cheikh, nit ñi il faut ñu xam ni lekk du da ngay taal sa gaz rek war a mën a togg.
Dëgg la.
War nga mën a lekk, war nga mën a lekk sans pour autant nga taal sa gaz, maanaam am benn sans am cuisson.
C'est de l'art. Mais c'est de l'art, c'est de l'art. Ouais.
Maanaam tey recette bi ñu andi amul cuisson. C'est des assemblages yoo xamante ni dañu jël ay produits yoo xamante ni mën na ànd te baax na suñu yaram, ñu boole ko def ko ci benn assiette pour mën ko déguster.
Ah.
Parce que xam nga vendredi ak samedi mooy jour yi nga xamante ni lépp nit dañ koy lekk ci neex-neex, nit da koy lekk. Dibi yi ci lay génn, ginaar yi, compagnie ki yaa gi nga xam ne di samedi yi dañuy teg seen dibi, teg seen coca. Donc bu dimanche produit locaux yi génne, tout ce qui est lard, tout ce qui est fondé. Donc bu lëndee nag dañu war a def jet, maanaam dañu war a lekk ay recettes yoo xamante ni dafa sain pour ñu mën a may suñu yaram mu génnee tout ce qui est impur, ba pare mu rootaat lépp loo xamante ni dafay nekk bienfait ci suñu yaram.
Dëgg la.
Donc moo xam moo tax ay xeetu recette yu mel nii, comme melon dafa ñor te ñu gis ko ci jaaykat yépp, ba ci borom fruit, léeg-léeg da ngay gis sax ay nit yoo xam ne dañuy yanu ay melon di ko jaay un peu partout, parce que melon yi dafa ñor. Te fii puisque amuñu benn méthode boo xamante ni genre fruit yi bu ñoree dañuy am transformation, donc lu ci ëpp dafay yàqu.
Day yàqu.
Waaw, donc mieux vaut que ñu jox nit ñi quelques idées yoo xamante ni mën nañ ko consommer. Soo lekkee ba pare tam xar sa benn melon dessert ko, y a rien de tel. Mais tey dañu jël melon, jël tomate ak jambon de dinde fumé, jël salade, donc boole ko ci benn assiette boo xamante ni dañuy defar benn sauce vinaigrette assez relevée boo xamante ni moo ñuy permettre pour ñu mën ko déguster. Toujours ñu ci ànd ak les beurre Sofia yi nga xamante ni saa yu demul ci cuisine bi rek def nañ ko sunu ay mburu ndekkee ko. Donc ci suba dañ ko ndekkee, moo tax tey duma ko utiliser pour ci fruit bi. Lépp rek ci xeetu bienfait la, parce que gras bi, bouillon yi, il faut de temps en temps ñu koy wàññi tamit, parce que neex na trop, mais boo ko ndekkee war nga ko mën a bañ a añee. Donc comme ni nga ko waxee, melon, dama bëggoon ñëw tuuti ci état bu melon. Mu nekk benn fruit boo xamante ne dafay joxe faux fruit, maanaam day mën na nekk fruit comme pour mën na nekk légume. Donc mu nekk ay fruits yoo xamante ne pour nga am récolte bi gën, il faut nga am.
Mais melon dafa naajowee.
Waaw, dafa naajowee. Man dafa xaale ci man dafa xaale.
Dafa naajowee lool. Dafa xaale. Waa xaal dafa naajowee kon.
Waaw, dafa xaale, dafa naajowee.
Dañoo naajowee ñoom ñaar.
Man ci man dafa xaale.
Mais dañoo naajowee ñoom ñaar kon.
Waaw, couleur yi xanaa ci couleur yi.
Waaw.
Donc juste rappeler que pour nga am ay melon yu baax, daf lay da ngay soxla naaj, soxla ndox ak maturité bi nga xamante ni fruit bi foofu la war a toll. Donc rappeler que su fekkee da ngeen bëgg, dañu bëgg am ay melon yoo xam ne dañu sucré, dañ ko war a récolter la nuit. Maanaam fruit bi kenn war ko witti ci jour bi, parce que dafay jël naaj bu bëri, te le soir fruit bi dafay reposer, moo lay permettre soo ko wittee ci guddi si nga am ay melon sucré.
Mu saf suukar. Oh,
Loolu nag xëy na ñii di cultiver duñ koy xam, parce que léeg-léeg nga dagg melon du saf dara.
xamuñu ko.
Mu
Donc
Waa day mel ni ndox.
lewet.
dafay fekk tout à fait c'est fàdd, day fàdd.
Yenn saa yi mu lewet.
Donc il faut savoir que c'est le soir lañ ko war a récolter, fekk mu jël ci journée bi yëpp soleil bi, ci soir bi fruit bi reposé, maanaam sucre yi saisiru. Soo ko récolter ci ngay am ay fruits yu sucré.
Mais Alphie, damay seetlu aussi que bu ñuy jënd melon, ñu ci bëri dañ koy xeeñcu, pour lan
D'accord.
Tout à fait, parce que su fekkee da nga bëgg tànn ay melon yu ñor, fii ngay sentir, maanaam ci xam nga fii la ñuy wittee, maanaam fii la xaal bi saxee woon.
la? Waaw.
Donc da nga koy inversé. Donc soo xeeñcoo fond bi, donc mu jox la benn odeur bu assez fort, moo lay wan ni melon bi ñor na. Wala nga appuyer normalement da nga sa baaraam dafa war a dugg tuuti.
Ok.
Donc soo appuyer fii mu dëgër, nàmpatal.
Day mel ni kii nu mu tudd nàmpatalu liir.
Soo appuyer fii mu dëgër, moo lay wan ni melon bi ñorul. Donc loolu benn idée la rek pour mën a xam ni ndax melon yi ñor na yi ngay jënd, pour nga bañ ko jënd yóbbu ko sa kër te du ñor.
D'accord, d'accord, d'accord.
Donc comme niñ ko waxee rek,
Ay waay, toggal nag léegi te bàyyi explication yi.
waa da ciy baax rek Pape. Nee naa la fi mu ne nii dañu kii révolutionné rubrique bi.
Elle prend son temps, elle explique, mais toggal.
Mais yaa ma ko jàngal Pape, da nga bëgg ma am émission bu beex, moo tax damay jéem a kii rek, ay dóor la rek.
Waaw, quand même waa baaje tuuti ah.
Waaw, ay dóor la Pape, fii ñëppay dóor.
Yow sa émission bu bees ban maay def bande annonce bi. Il faut nga woo ma ne ma annoncé ni Alphie vous donne rendez-vous.
Waaw Pape. Lay leen ay loolu dina riche de,
Barki Serigne Touba di ma yàkkamtee loolu. Dëkk bi dina yëngu de. Nga concurrence ak backstage tuuti.
dina yëngu de Pape. Waaw, ma concurrence Bijou Ndiaye jël ko kaa teg ci wet gi.
Waaw. Ak beneen bi œil du chat, astafurlah, œil du tigre.
Ay di tigre. Donc dañuy jël, maanaam dañuy xolli sunu melon.
Jàll kër yi.
Donc juste le temps que ngay yeggali Pape Cheikh, damay mën naa ñëw ci vinaigre bi, parce que li ma wax yépp assemblage la.
Aha.
Donc damay jël ay jambon yi ma fi am, donc xaw ko rouler rek ak melon bi. Donc dagg sama ay tomates rangé, jël sama salade Ak benn vinaigrette boo xamante ni huile d'olive moo ko composé. Basilic, moutarde, vinaigre, xorom ak poobar. Donc moom laay mélangé, sotti ko ci kaw. Xam naa le temps que ngay fini rek, Pape, on va déguster.
Voilà.
Juste le temps que ma terminer sama assiette.
On t'a à l'œil. Voilà. Pendant que tu construis ton plat, astafurlah, pendant que tu cuisines ce que tu Pendant ngay assembler.
J'assemble, assemblé. Tout à fait.
On peut dire que kon salade la en fait.
Oui, c'est une salade.
Mën nañu ko tuddee salade ah.
Oui, c'est une
C'est ça. Donc pendant ngay assembler sa salade, Modou Ndiaye, maanaam astafurlah, Mamadou Mohamed Ndiaye yegg si na ñu.